Gaaw 11 fan ci weeru février atum 2022. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Sénégal 7 TV. Ñu am mbégte dellu soit ak yéen si seen émission Sama Réew, émission bi nga xam ne dafay waxtaanee lu jëm ci wàllu actualité ak lépp daal loo xam ne ñor na Sénégalais yi, ñu war ko faram-fàccee. Faram-fàccee googu nag ñuy faral di ci ànd ak imam bi nga xam ne ñëpp daal dinañu taamu muy faral di wax, rawatina ci yenn actualité yi nga xam ne daal ñu si soxla ay xalaatam ak i position am, waaye lépp nag ñu daal di koy tënk ci dëgg, tënk ko ci li nga xam ne moom la diine jàngale. Bu ko defee rek ñu daal ci am luñ ciy jàng. Moom la ñuy dalal ci émission bi ngeen koy suivre en direct fii ci Sénégal 7 TV. Imam Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Abdou Khadre, maa ngi lay fay. Di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi topp émission bi Sama Réew ci Sénégal 7. Di nuyu surtout kilifa diine yi. Waaw, su ma nee kilifa diine yi nag, moo xam diine yi nekk ci réew mi yëpp. Di nuyu kilifa aada yi, di nuyu administration bi yëpp. Nga baal ma, ma beral nuyoo soldaar yi, parce que soldaar yi nekk Casamance, fan yi dégg nañ yëngatu yi fa am. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla seral ko. Parce que ñooñu tey waruñu leen di fàtte. Parce que ñooñu bu ñu toogee fii di man di wax ci réew mi ak li koy doxal, di xalaat développement, ñoom ñoo yor suñu sécurité. Kon ñu ngi leen di ñaanal la fa am, Yàlla na ko Yàlla seral.
Amiin.
Di wax ni Sénégal benn bopp la, benn réew la. Mu nekk crise boo xam ni jàpp naa ni ñëpp war a jóg ñaan ci, dox ci pour Yàlla yemale ko fi. Nga baal ma tam ma ndokkeel Sénégalais yi ci ndam lu rëy li nga xam ne réew mi am na ko. Ndax ndam li jàpp naa ni du ndamal kenn, ndamu Sénégal la. Ndokkeel Lions yi ak seen famille d'abord, waaye ndokkeel ñi leen doon jàppale ci liggéey bi, maanaam staff bi, waaye ndokkeel Sénégal yëpp rek d'une manière générale. Di ndokkeel surtout waa diaspora bi, parce que man am naa chance Coupe d'Afrique fekk ma bitim réew. Xam naa enjeu yi ni muy demee foofu. Day nekk affaire compétition. Kenn ku ne bëgg a wane sa réew fan la toll.
Sa nationalité.
Dinañ ci ñëw, xam naa, ci biir waxtaan bi, parce que yàgg nañ di ko bëgg.
Certainement.
Bu ñu demee ba tiim ko rek, Yàlla xañ ñu ko, jox ko ñeneen. Te Yàlla mi ñu doon xañ nag moo ñu jox. Man noonu laa ko jàppee, Yàlla moo ñu jox, kon nañ ko sant, parce que Yàlla moom boo ko santee rek mu dolli. Tam nekk Njiglaayu réew mi, nekk njiglaayu football bi ci wàllu développement, tam bañ a nekk benn genre récupération politique wala dugal ci leneen lu ci bokkul.
Njiglaay.
Alhamdulilah, gisaguñ ko ci, ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer. Moo tax xam naa ci biir waxtaan dinañ ci ñëw bu baax a baax.
Jërëjëf imam, ñu ngi lay fay dina dalal ci Sama Réew. Loolu nga wax sax muy wàllu CAN bi ak sacre bi nga xam ne Lion yu Sénégal, gaynde yi daal dinañ ko fay am, ànd seeg jàmbaarte gu mat sëkk. Dinañ ko waxtaanee, waaye itam lépp loo xam ne kàddu la yoo xam ne jib na ci récompense bi nga xam ne defal nañ leen ko, waaye itam lépp lu jëm ci sanc yi ñuy sanc maire yu yees yi nga xam ne askan wi tànn nañu leen, fal leen ngir ñu jiite seeni mbir ak seeni gox, dinañ ko waxtaanee ci biir émission Sama Réew. Imam, li ñuy wax, li ñuy tàmbalee mooy li nga wax léegi, wàllu CAN bi, Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal jël na ndam li gannaaw 60 at yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar. Naam ne sax am na ay compétition yoo xam ne doon nañu jël ndam li, mais ci équipe yu ndaw yi, waaye équipe bu mag bi atum 2022 la ko Yàlla dogal. Bu ñu nee sacre boo xam ne am nañ ko nag, certainement dina am ay retombées yoo xam ne war nañ ko ci sentir, dina am yokkute boo xam ne war nañ ko sentir ci domaine boobu nga xam ne ci la amee, muy wàllu football, wàllu sport. Lan moo mën a doon retombées yooyu ak ci yenn anam lañ ko mën a gérer ba nga xam ne football beex askanu Sénégal dinañ ci gis seen bopp?
Waaw, xam nga, comme ni ma la ko waxee, ndam lii dafa nekk ndam loo xam ne du ndam lu tuuti. Parce que loo seqoon ak ay notion yu bari la, nga dem Yàlla dogal ci kartanam ñu am ci ndam. Parce que ki ñu gañe, bu ñu xoolee ci moom, yàgg naa gañe. Kon du ku ñu man. Parce que Égypte am na juróom-ñaari étoile, ñun amaguñu woon benn. Ñu Yàlla mu ngi dogal ñu ngi soog a am benn. Kon da ngay gis ni mbir mi nañ ko delloowaat ci Yàlla moo ñu jox. Yàlla nag bala lay jox da ngay sabablu. Ci sabablu tamit bu équipe nationale bi def. Parce que coow li bari woon na, waaye équipe bii ñu am Boo seetloo ni ñuy doxalee, nga xam ni wane nañ ci jom, wane nañ ci patriotisme, wane nañ ni ay gagneur lañ. Te loolu c'est très important, parce que man ñi ma gën a marqué ci équipe bi mooy ñi nga xam ni juddoowuñ ci réew mi. Boo seetloo dañuy mouiller le moyen, xaw ma mouiller le maillot ngeen koy wax, maanaam wane ni dañuy dem ba jeex tàkk.
Ku ci mel ni Abdou Diallo.
Ku mel ni Abdou Diallo. Man bi ma ko dégloo, vraiment dama sentir ni kii di wax ab dama yéeg sama bopp ci moom. Parce que sport nag, fi ma bëgg a teg sama analyse mooy sport ak culture ak religion, ñett yi dafa bokk ci li nga xam ni buñ ko joxee àqam, ni mu ñëwee ñu déggee ko noonu, dafay ñëw pour libérer réew mi, yokk réew mi ci wàllu développement, yokk ko ci wàllu économie, yokk ko ci wàllu xalaat ak ci liberté. Bu fekkee ni def nañ ko ñoom li leen maanaam yi leen tax a jóg, parce que diine dafa ñëw pour libérer société bi. Looloo tax a jóg diine. Bu dee culture, day tax nit ki xam boppam, xam cosaanam. Sport tàggat yaram la. Buñ ci dugalul lépp loo xam ne ni diine bëggu ko, yemale ko ci tàggat yaram rek ak yemale ko ci développement, lu baax la. Waaye malheureusement am na li histoire wane mooy yenn ñi ñuy tuddee ay dictature daan nañ utiliser ñett yi, moo xam diine la wala culture, maanaam culture mooy art, wala sport, pour not ci seen réew.
Ci naka?
Ci naka? Parce que man am naa chance, dund naa réew mu mel ni Égypte, le Moyen-Orient. Égypte, boo gisee réew ma, bokk na ci li tax printemps arabe bi am. Te bi mu amee it mu nekk lu gaaw ravagé la fa nekkoon lépp, mooy président ba fa nekkoon di Hosni Moubarak dafa jëloon football bi ci boppam def ko arme pour di ci nelawal askanam, di leen ci nelawal. Te aw askan boo leen di nelawal, bis bu ñu yeewoo sa kaw lañ jëm. Loolu nag ñu ngi souhaité, te jàpp naa ni ñu ngi souhaité Yàlla bum ñu dal ñun Sénégal. Maanaam nañ ko jël rek mu nekk lu naturel, ñu xam ni Sénégal moo ci gagné. Bu ñu paree nag ñu dem ci essentiel. Xam nga li wax ginnaaw bi ñu feetoo, parce que kenn mënta bañ a feetu, parce que ndam li ndamul réew mi la. Ñëpp a ko bokk. Moo tax gis nañ autorités yi ba nii may wax ak yow, donte am na ay dérapage dinañ ci ñëw, mais li ci ëppoon solo mooy wane nañ ni ndam li ndamul réew mi la.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.